Wala Bijou Yatou. Ok, prépare-toi Mahrouz.
Pape.
Naka suba si?
Cool, ça va, maa ngi nii daw rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Oui, gisoon ne dama ànd ak mbégte kii cawarte tey.
Ah, lu xew?
Ah, compo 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 gi.
Comp nañu bay compale.
Laa ilaaha illa.
Ah, ku ci kuy liggéey Futurs Médias ameel bor, na ngeen wootee, ndax ñoom ñëpp jot nañ seen ay comp. Alors fayeekukat yi, xam leen ni ñi liggéey TFM, seen comp yi génn na. Donc il faut appeler ah.
Non, mais ñun stagiaires yi bokkuñu ci de.
Ah.
Ñun stagiaires yi bokkuñu ci de.
Waaw, man tamit non, yéen dépassé ngeen stagiaire, man maay stagiaire.
Yow yaay stagiaire.
Parce que Man maay stagiaire.
Man prestataire la.
Non, man maay stagiaire.
Diop nag, Chérif nag mooy chef technique adjoint.
Waaw, quand même, ah. Directeur yi amee bor.
Waaw.
Tey liggéey fii ci télé bi, yéen ñi ngeen amee bor, ñëw leen ngeen fayeeku si leen quoi. Voilà, parce que comp yi génn na. Allez Mahrouz.
Oui.
You are prêt?
Ba yes.
Ok, Bijou bëmax ko.
Non, en anglais.
In English.
Oui.
Ok.
Làkk ko, non, di nga wax sànq, wax ko ci anglais.
Lan laa wax léegi?
Bijou ba max ko.
Bijou yi kenn ba wax Mohamed Ndiaye.
Yes, I can.
Ok.
Thank you.
Bàyyi mu yóbbu la ci li nga miin, Mahrouz.
Oui, yeah.
Pare nga?
Waaye.
Jërë ngeen jëf.
Door ci yéenekaay ñu xëyandal ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci sëriñ su ndaw si nga xam ne yéenekaay bi ne ñoo nga ca kaw Marième Faye Sall, dañu ko attaqué. Lan la def ba ñu attaqué ko? Observateur moo ci xëy dellu siwaat. Yéenekaay bi nañu ñoom Association des jeunes marabouts, li ñu bëgg moo di ñu yóbbu Marième Faye Sall ca kanamu cour répression enrichissement illicite, ndax li ñuy toppee gars yi di teraanga ju dewul Marième Faye Sall amee na ci, ndax association bi nga xam ne fondation bi di Servir le Sénégal mu jiite ko, am nay koppar yoo xam ne mi ngi bawoo ci BMCE, di banque bu fekk baax bitim réew, te toll na ci 650 millions yoo xam ne dañu ko jàppale fondation bi ngir moderniser ay daara. Te ba fi mu nekk ni ñoom sëriñ si ndaw si nee nañu ba léegi gisuñu ci dara. Lii moo tax kon ñu bëgg ko yóbbu ci fi nga xamante ne ji moo di yoon. Waaye maître Aladji Diouf mi avocat fondation Servir le Sénégal, lii la wax ne kàddu ci xëpp njëkku journal bi moo di lan: yéeneem bu yembee day tëj lu sëriñ si ndaw soosé, ndax li ñuy wax yépp dara leen ci leerul, ay kàcce kese la, xamuñ sax yoon ak ni muy doxee. Seen plainte boobee mu ne nañ ci noppalu, plainte bi ngelaw lay mujj doon, du jur dara loo xamante ne ji xam nañu ko. Li ñu xam mi ngi ci laas aju kon ci moomi la mbir di Marième Faye Sall mi ñuy tudd ci mbiri traque des biens mal acquis, Karim Wade ak Ateba. Yéen kaay bi di laas xëy ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moo di président Macky Sall sàkku na ci Marième Faye Sall mu jël courage am à deux mains, dem taxaw ca kanamu cour répression enrichissement illicite ngir leeral li nga xamante ne ji kon loolu la ñu koy toppee. Keneen ku ñu doon toppee kaddu yu amuti teggin jëme ci njiitu réew Macky Sall mi ngi nii, moo di Samuel Sarr. Samuel ma mooy Le Quotidien nañu aw na yoon ngir génn ci kaso bi. Yéen kaay bi nañu gannaaw ay avocat bi ñu sàkkoo ñu bàyyi ko, Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, bañoon ko, gars yi defaat beneen demande. Li leer ba leer mooy moom Samuel Sarr, bu ñu sàgganul, fi nga xamante ne ji moom moo di ca këram foofee la nar a tabaske, moom ak njabootam. Loolee yéen kaay bi moo ñu ko xëy xamal. Libération moom xëy ñu xamal loo xam ne ku ko dégg jàpp sa gémmiñ, mu di lan? Abdou Latif Coulibaly ak waa këram ñoo ngay seddoo réew mi. En tout cas li leer ba leer mooy lu aju ci plan Sénégal émergent, Latif fexe na kon ba dugal fa jabar ja. Lii la ñu yéenekaay bi di Libération xëy xamal nan la demee ak it lan moo ko ci dugal ak lu mu fay def. Loolu lépp mi ngi ci biir journal bi nga xamante ne ji moom moo di Libération. Direct Info xëy dalal ki nga xam ne mooy Moussa Touré. Moussa Touré ci jamono moo nekkoon ministre économique finance ci nguuru ki nga xam ne moo di Abdou Diouf. Nee na nguuru Macky Sall amateurisme ak incompétence, maanaam ak cuune ak tële mooy li ko caractérisé, maanaam jéegu ñaari tànk yooyee moom la muur nguuru Macky Sall di doxe. Walf Fadjri nañu en tout cas ñi ànd ak moom Macky Sall waxatuñu dara, mu di allié yi mbaqus la leen jox. Ci nan la demee? Mu ne parti politique bu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, weer wu nekk Macky Sall dina la jox 1 million ngir jàppale la ko. Loolee journal bi di Walf Fadjri moo ñu ko wax. Grand Place nañu jàppandal gi des na, lii bu ko deful directement it loxo ma ngi ci. Mu di lan? Soldats yi nga xam ne dañ leen di taxawu ci tabaski gi. Yéen kaay bi nañu intendance moo indi opération package. Package nag kuy soldat xam nga moo di lan. En tout cas la ca nekk daal moo di 800 mouton yoo xam ne dañu ko nar a séddale jigéen yi nga xam ne seeni borom kër dañu des ci toole xare. Soldats yi ku ci nekk dana leen jox xarum tabaski, danañ la jox am ndugg mu di ingrédients ak limonade. Loolee Grand Place moo ñu ko xëy xibaare noonu. Ñu dem ci Populaire mi dikk ñun ci Thierno Madani Tall mi demoon démb seeti université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Waa SAES, syndicat ba fa ñoom la seeti woon ak la mu fa gis. Yéen kaay bi nañu ba mu wëree ba dajal xoor ba sottal, li la sàkku ci gars yi ñu doxal ko, mu di lan? Nañu tëj université bi bu dee benn at wala 2 at sax, ñu toog lijjanti jafe-jafe yi nga xamante ne jikkoor am na ci lii di wàllu njàng mi. Loolee mooy gis-gisu Thierno Madani Tall. Ki jiite njàng mu kawe mi mi ngok Mary Teuw Niane ci xët u njëkku laa yéenekaay. Yéenekaay bi nañu lu ne fexeel nañ ko, wax nañ ko mbirum administration université publique yi, wax nañ ci wàllu li nga xamante ne ji moo di recteur yi ni ñu leen di affecté, waaye terewul moom Mary Teuw Niane dëgër gu mat Sëkk la ca wane wan gaay dëgër bopp ba am ndam ci kaw ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy waa SAES. Dem ca lambu je ak Triple S, doomi Double Less Balla Gaye mi defoon maa waxoon waxet, ndax dafi ne woon dootu bëre ak Modou Lo. Démb dégg nañu ko, nee na noppi na ngir bëre ak Modou Lo. Yéen kay bi di sunu lamb xëy jox kàddu gi ñu xam wàllu lamb, ku ca nekk joxe nga sa xalaat ci li tax Balla Gaye wax ba noppi dellu ca gannaaw. Mor Fadam nee na wax waxeet googee mënees na koo comprendre. Mbaye Guèye Tigre de Fass ba woon ne Balla Gaye bi mu naan dootuma bëre te Modou Lo dafa wax te xalaatul. Ngagne Diagne bu TFM, Ngagne Diagne bu RFM ne ñàkkul lu ñu ko wax moo tax mu delluwaat ca gannaaw. Malick Thiandoum nag nee na lii di notoriété Balla Gaye amoon ko moom la amatul jamono ji. Pape, ñu jeexaleek li am ci Observateur. Ki benn waay la boo xam ne client international la. En tout cas Observateur nee nañu lu ne def na ko. Nee na dafay wër ne surtout Baye Niass la, te waa ji Njaay la sant. Muy benn. Ñaareel ba mooy am na benn xale bu jigéen boo xam ne ci banque lay liggéeyee. Waa ji lekk na ko ba mu set wecc, nga tëdd ak moom. Ba mu demee nag ba doyal ci moom, ci la doon jéemu yóotu rakk xale bu jigéen bi, fa la dil ba kalaatee. Pap, ba suba ak jàmm.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Oui.
Ñu ngi lay gërëm, Ndiaye.
Jërëjëf Diallo.
Waa kay Ndiaye.
Jërëjëf.
Jeex na kon, toute la journée ñu déglu la RFM wala ci igfm.sn.